Yow Alquran foo nit mu leer ku la ngoy du réer.
Kon ci tënk bu gàtt gàtt, noo ngi wëlbatiku di woowaat jullit ñi, di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha, liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe, fa nga xamee ne fa lay jeexe. Lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf, loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw. Waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule, soxlawaat nag ci fer lu takku, soxlawaat ci ciment lu takku, waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu, loo xam ne lu takku lay doon, lu mën a nu mën a toll, lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xam xaymay xam-xam, xam nañ itam fi Yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan Yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla mottali ko jàmm ba ñu ñëw fii di ko ubbiwaat ci kanam julli ñëpp, waaye julli ñi di gis ne lañ doon def ci seeni alal de Yàlla sa borom sànk ko, du ci àddina du ci àllaaxira. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, amma baad. Bokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaat mbégte mu yees ci dajawaat ak yéen ci keppaaru Alquran, di jàngat yennati saar, di jàngat lennati laaya, ndax lee ñu man caa jële ay bind yu nu defare sunuy xol, man caa faje sunuy jàngoro yi xol, man caa itam am yóbbal sunu digganteeg sunu Boroom subhaanahu wa taala. Noo ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne noo ngi koy génne ci sunuy làmmiñ muy ay kàddu, mu dinu ko nangul te dinu ko fulal te yëkkatinu yëkkati goo xam ne gu kawe lay doon, te jaareel na ko ci téereem bu màgg bi, innahu li dalika wal qadiru alayhi.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Yàlla Yàlla nangu ñaan yëpp sa boole ñu ko. Sëñ Xaadim, ci jataay bi jàll noo ngi woon ci tomb yi nga xam ni Suratul Xadiid andi na ko, di mawduaat Suratul Xadiid. Bi jàll noo ngi doon waxtaan ci nguuru Borom bi subhaanahu wa taala, nguur gi nga xam ne nguuru juróom-ñaari asamaanam juróom-ñaari suuf. Borom bi subhaanahu wa taala di wax: lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turjau al umur. Ba tey noo ngi ci mawduwaat yi. Incha Allah mu leen bëgg a wéyal tey, ñu continuer ko incha Allah taala.
Waaw, xam naa dañoo waxoon ne dafa am ay tomb yu nekk ci saar wi yoo xam ne dafay dimbale jullit bi dëgëral diggam ak boroomam subhaanahu wa taala, ndax sa digganteeg kumu nga fexe bam rafet day yombal lu bari. Te borom bi ubbeeku na, noonu laa ko mën a waxe, tàllal na loxoom ci ñi ñaawal guddi, tàllal na ay loxoom ci ñi ñaawal bëccëg. Wan nanu ne daf noo bëgg a baal, daf noo bëgg a jéggal. Wallahu yuridu an yatuuba alaykum. Neena no ngeen moytu ñi nga xam ne ay toppkati bànneex lañ, ñooñu liñ bëgg mooy ngeen jeng dëng bàyyi yoon wi. Wa yuridu alladina yattabi'una shahawaati an tamilu maylan azima. Borom baa ngi ne woo ngir jéggal nu, ngir baal nu. Yad'ukum li yaghfira lakum min dunubikum. Waaye mi ngi nuy wan boppam, dinu xamal ay turam, dinu xamal ay meloom, dinu xamal ay jëfam ngir ñu bëgg ko. Waaye dinu xamal itam lim nu defal ndax nu mën a am ak jokk suñ digganteeg moom. Loolu bu dëgëree, li nga xam ne moom lay santaane mooy dimbale sa mbokkum jullit day yomb. Suñ Seex, boo xoolee saar wi Borom bi daf cee santaane génne sa alal def ko ci aw yoonam, te loola du mën a nekk mukk ci koo xam ne ak ngëm yàllaam wérut, pas-pasam setut. Ñi nga xam ne seen pas-pas setut, li ci gën a bari ñoom duñ joxe. Ñi seen ngëm yàlla wérut, li ci gën a bari ñoom duñ doon ñuy joxe, dañuy doon ay nit ñu nay. Moo tax sunu borom yàlla subhaanahu wa taala, borom pas-pas bu baaxul bi, da ngay gis muy wax ci ay jikkoom, jikko yoo xam ne nay da cay bokk. Mooy du soññ kenn ngir mu dimbale koo xam daa néew doole. Aroayta alladi yukadibu bi diin, mel na da nga ne ko ah waaw, kooku nga xam ne yukadibu bi diin mooy kan? Mu ne la fa dalika alladi yaduu l yatim, kooku mooy kii bëmax ab jirim, waaye wala yaxuddu ala taamil miskin, du soññee ci jox aw ñam ki nga xam ne daa nekk miskin. Noona itam ña borom bi subhaanahu wa taala di wax ca suratul muddathir, ñu leen di laaj lan moo leen yóbbu sawara. Ba ñuy tontu dañoo wax ne ñun dey lam naku minal musallin, daawunu julli, waaye itam daawunu lel ñi nga xam ne ay miskin lañ, walam naku nut'imul miskin. Borom bi subhaanahu wa taala kon day mel ne li yonent Yàlla Muhammad wax ne as-sadaqatu burhaan, saraxe aw lay wu leer la wuy wane ne kii di ko def ku gëm yàlla la, ndax alal bakkan yépp ko bëgg. Lépp lu doomu aadama moom rek bu sañoon du génn ay loxoom. Wa tuhibbuna al maala xubban jamma wa innahu li xubbil xayri la shadid. Al xayru mooy alal. Bu doomu aadama demee ba mën a jël alalam jooju man koo joxe ci yoonu yàlla te bakkanam bëgg na ko, day tekki ne kon am na ngëm gu wér gu nekk fa moom, day wane ne am na lu muy séentu ci boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax yàlla laataa muy santaane ab joxe daa njëkk a wax ne aminu billahi wa rasuli, gëm leen yàlla, gëm leen ndawam li. Baat boobi di aminu billahi wa rasulihi mooy rek seen digganteeg yàlla lépp lu fi war ci wàllu ngëm na ngeen ko def, seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu fa war ci wàllu ngëm na ngeen ko def. Ndigal lam ca tofal mooy wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Da ko waxee noo xam ne boromum xel bu jëfandikoo xel mi rek joxe doona ko yomb. Mooy lii nga xam ne dama la caa wuutal nga wuutuma ca, mustaxlaf nga fii, mooy daa am ku la batale ne la joxeel ma, daa am ku la batale ne la joxeel ma. Dangaa yeewu rek fi nga xam ne fi ngay denc nga fekk ñu feesal ko dell, te mu xam moom yàlla ne bëgg na laa nattu ci loolu mu feesale sa dàmb yooyu wala sa magasin yooyu, moom moo ko feesal, ndax wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Kon sa dàmb yi, sa magasin yi yàlla moo ko feesal ba mu fees dell. Waaye nag mu daan ne la waaw kay, bëgg naa nag loolu yi nga xam ne say moroomi jaam nga nekkal ci àddina, ma ber la ci jox la lii, feesal sa dàmb yi ci anam gi, bëgg naa nga joxel ma ci ñaari saako wala ñetti saako bu suba ak jàmm. Wax dëgg yàlla, loo xam ne ci guddi gi lañ la bett ngay nelaw, ñu feesal say dàmb ba mu fees dell ak dugub mbaa ceeb, ba noppi bi nga xëyee ñu xamal la ne la bëgg na nga joxe ci ñaari saako wala ñetti saako, te defoo ci wax dëgg yàlla benn coona, benn effort, war naa nekk lu yomb ci yow. Waaye léeg-léeg doomu aadama, ash-shaytaanu ya'idukum al-faqr, seytaan day ñëw ne la ah, boo ci dugalee ab joxe day moom léegi mu jeex. Te moom seytaane moom mi lim lay digal lu ñaaw la. Alxuraan jàngaloon na la ne laa tattabi'u xutuwaati sheytaan, Seytaan dafa am ay jéego yu muy xëcc nit di ko ca jaarale. Wa man yattabi xutuwaati shaytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Ndekete seytaane boo toppee ay jéegoom weesuwul assuu ak alfahsha, lu ñaaw ak lu bon, lu ñaaw lool sax muy alfahsha. Yàlla moom waxtu nekk mi ngi lay woo ci àjjana, mi ngi lay woo nga am ngërëmam, mi ngi lay woo ci nga jege ko. Seytaane di la woo yóbbu sawara, mooy sababu woote ba. Bu la Yàlla di dig ak njëggal, wallahu yaidukum magfirata minhu wa fadla, ak i ngëneel, moom ma ngi lay dig ak ñàkk. Loolu dal nañu bari. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne li ñuy wax ashuxu, kuñ ko fegal rek mën nañu wax ne texe ga. Wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Te itam bakkan yi dañ leen koo mooñe, wa uxdiratil anfusu shux. Loolu moo tax bu ngëm Yàlla gi wéree di dox ni mu war a doxe, su boobaa joxe gi day nekk lu yomb, ndax da ngay gëm ne lu ngeen joxe borom bi dana leen ko delloo, ni mu ko waxee ci suratu Saba, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu, daa di tëje wa huwa xayru raziqin. Wa anfiqu, jël leen seen alal yi ngeen dundale ko, na ngeen di dundale ci li nga xam ne borom bi moo leen def ngeen doon ñu ko ca wuutu, mimma jaalakum mustaxlafina fii. Waaye li itteel mooy laataa mu naan jël leen seen alal yi ngeen dundale ko, seen waxtu yi na ngeen ko dundale. Dundale gi dëgg la, buñ ko waxee ñu bari alal la seen xel di dem, waaye sa waxtu wi nga xam ne am nga ko itam mën nga koo dundale ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, jàngale ci xam-xam, tasaare ci xam-xam, dégg nga, nit ñi mën cee jariñu. Borom bi daal di wax ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ci yéen tey jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ñooñu am na lu leen di xaar, mu yool boo xam ne bu rëy rëy la. Falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Waaye xoolal, aminu billahi wa rasulihi, door a wax wa anfiqu. Aminu billahi, boo deltoo ginnaaw rek jotaay bi jiitu, da nga daal di xam nan lay gëmee Yàlla, ci xam ko, màggaayam, turam yi, melokaanam yi, jëfam yi. Bu gëm gi wéree wala bu ngëm gi wéree, jël sa alal def ko fi Yàlla bëgg da lay yomb. Waaye borom bi wax ci laaya ji laataa muy daanu, ñi gëm tey joxe seen alal ci yoon Yàlla, lan moo leen di xaar? Demaat ba yàgg mu ne lan moo leen gàllankoor ba du ngeen gëm Yàlla? Te waru leen a am ab gàllankoor, ndax ndaw lii ma yónni mi ngi leen di woo guddeeg bëccëg ngir ngeen gëm seen borom. Te jël na ay kóllëre ci yéen su dee ne gëm ngeen Yàlla. Wa maa lakum laa tu'minuuna billah, lan moo leen dal ba du ngeen gëm Yàlla? Lan la? Ban gàllankoor ngeen am? War rasulu yad'uukum, te ndaw lii ma yónni mi ngi leen di woo guddeeg bëccëg, li tu'minu bi rabbikum, ngir ngeen gëm seen borom Yàlla. Te kat waqad axada mithaqakum in kuntum muminin, borom bi jël na kóllëre ci yéen. Kóllëre googu mu jël ci yéen rek war naa tax ngeen wuy ji ko. Am na qiraa mutawaatir bu jàng waqad uxida mithaaqukum in kuntum muminin. Kon loolu ab joxoñ la buy wan ne bu ngëm gi wéree rek, bu ngëm gi dëgëree rek, bu ngëm gi saxee rek, dimbale sa mbokki jullit day yomb. Ñaata jullit ñoo nekk ci biir réew mi yor ay milliards, ñenn ñi yor ay millions, di gis ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, di gis nit ñoo xam ne li ñu sol sax du mel na war a mel.
Fa ñu dëkke sax melul na war a mel. Te bul fàtte ne Ramadan posé la ci wut ngërëmul Yàlla balaa jàll. Ramadan posé la ci wut ngërëmul Yàlla balaa jàll. Ngëm Yàlla gi nekkoon ci yow nga doon woote ne mi ngi ci yow, Ramadan a ngi noonu. Kon lu tee nga tànn ñaari kër, ñetti kër yu nekk ci sa koñ, nga ne leen dama bëggoon ma gàddu seen lépp ba weer wi jeex. Da nga indi mbégte mu rëy ci ñoom, da nga dàq seenu njaaxle. Lu teewoon ñi nga xam ne ay masaakin lañ, ay fuqara lañ, ay yataama lañ, nga gàddu leen ci biir weeru koor wi, lañuy xëdde, lañuy ndogoo, lañuy lu dul jeex, nga gàddu lépp. Loolu day bu la ko sa borom Yàlla fay ëllëg yawmal xiyaam, yool bu rëy lay doon. Lay firnde mooy falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Kon man saar wi dama koy xool di ko xool ba yàgg ma ne Yàlla de xam naa ne képp koo xam ne yaa ngi dégg ay kàddoom, boo doonee ku nay rek kon danga fenati, danga dégg ba noppi fenati. Waaye koo xam ne yaa ngi dégg ni muy wootee ci wàllu joxe, defe naa ne bu sa ngëm gi wéree, ndegam dëgg la ci yow, joxe dana la yomb lool. Te incha Allahu taala bu ñu wéyalee ci saar wi danañ gën a gisaat yeneen yu bokkut ak yooyu.